Oustaz, bi njëkk si ni Sénégal di doxee wala si réew mi ni ñuy doxee wala boog ñun ni muy doxee, da ngay gis nit koo xamante ni dafa am kër, maam xale bu góor ak i rakkam. Xale bu góor bi ñëw yor ñaari soxna, Yàlla dogal bu génnee àddina, rakkam ji sax amagul jabar, mais dañ naan ko doonal rakk yi uuf njaboot gi. Mu doon rakk yi uuf njaboot gi. Mais kii nag nee na seen dëkk moom dafaa gis mag ji yor ñaari soxnaam, rakk ji am benn soxna. Après far rakk ji nelaw, mag ji daal di ñëw doon rakk ji, takk rakk soxna si. Léegi nag nit ñi bëri ni ko lii nga def nii dafa xaraam, waroo koo def. Ndax si ni muy doxee mooy bu dee rakk mën naa doon mag, mais mag mënut a doon rakk. Wala nga dem sa jàkka ja nga summeeku ba la sa nday jure woon, nga ne fas yéene na maa deltu ginnaaw.
Dem fan?
Sa jàkka ja, sa mbooloo ma.
Jan jàkka?
Ma daf maa wax rek, man li ma wax rek laay wax.
Ah, moom li mu la wax nga indi.
Waaw.
Waaw.
Nee na maam yow au lieu que nga doon sa rakk nga dem takk sa soxna sa rakk, da ngaa war a dem sa pénc ma.
Penc ma nga jëm.
Nga summeeku bala sa ndey jure woon, nga ne fas yéene na maa deltu ginnaaw, ñëpp fekk ko, ñëpp déggu ko, nga doog a dem mën a takk sa rakku.
Jabar, sa jabar, sa
Sa jabaru rakk. Mais soo ko defut amoo droit takk sa jabaru rakk. Ñuy laaj loolu ba xam nan la demee.
Waaw, xam nga Modou, moom Sénégal moom dañoo bari aada. Suñu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dama wax naan li ko leer daal ci Sénégal mooy diine moom du mës a daan ci réew mi li ñuy wax aada. Sëñ Cheikh moom wax na ko.
Dëgg wér.
Te loolu wax message bu am solo la. Gis nga Baye Assane, pour nga gëm loolu, il faut que ngay fekkee takk yi ñuy takk. Ci ngay dem ba comprendre ni diine, gis nga te am na ci yu baree baree ba ay bëyu bàyyeeg yooyu, détails yu sew sewaan yooyu yëpp bokkul ci takk gi. Takk moom li ci am solo rek mooy ñeenti rek moo ci am solo Moodu. Mooy nañu fexe ba ñaar ñi nañ bëggante. Moo tax bul may mukk bambi ku bëggul. Xoola, ku bëggul bu ko mayee mukk. Gis nga même Moodu, forcé nit ci bëggal wala forcé nit yóbbu ko ci yooyu yëpp sharia àndu ci. Wallahi laa nikaaha illaa bi waliyin. Même bu dee xale la, même bu dee xale la, xale ay woy juróom ñoo koy maye. Mais lu ñu am pouvoir ñoom papaam ak yaayam, nañu laaj xale bi ndax bëgg na. Bu fekkee xale bi bëggul, ñu géem a négocier ak moom parce que ñoo ko gën a xam àdduna. Gis naa ci benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni képp koo xam ne maye nga sa doom ju am 12 at, mayewoo ko, nga war koo maye, mayewoo ko, nit bëgg ko di ko seet si, mayewoo ko ba xale bi ñu ëmbal ko, yonent bi nee na bàkkaar ba bu dee 10, moom bu ca amee 80, bu ca amee 60, yow 40 yëpp yow papa yaay yéen lañ koy sëf. Cela veut dire que ni xoolal ki ngay may sa jabar, sa doom kan la. Am loo xam ni foog ñu xam ko. Beneen bi mooy Assane, bu kenn jékki-jékki rek jóge ci àll ba ni la kii dafa araam ci yow, waroo koo takk, wala kii rafetluwuñu ko. Gis nga yow day am ne Moodu, rafetluwuñu ko, yow waroo koo takk. Mooy aada bi Moodu. Assane, fan la ñu sukkandiku ci ñi wax ni sa mag amul droit takk sa jabar bu dee yow génn nga àdduna? Fan lañ ko sukkandiku?
Moom la laaj.
Li Yàlla wax ci ñi la araam nga xamante ni waroo leen takk, bi ñu koy tudd boppu aaya ba ba fi aaya bi jeexee, wan tajma'u bayna ukhtayni, ba fa aaya ba jeexee, yow mu yow Moodu, amul fenn fuñ ci tuddee sa grand frère boo génnee àdduna amul droit takk sa jabar. Amul fenn fuñ ko tuddee. Araamul la ñu njëkk li ñu xam ko ba pare ci ñi laaj, parce que il faut que am loo xamante ni Moodu foog ñu xam ko. Aada nag ci réew ñoo la ñoo ñu gëmloo ni nit su génnee àdduna bu dee mag gi rakk ji war na koo mën a doon. Wala moo dox seen diggante. Kon d'accord nañ mag ji bu génnee àdduna ñun waa na ko rakk ji doon, loolu moom nangu nañ ko.
Waaw, loolu loolu lañ xam Sénégal moom loolu fi amagul.
waaye mag ji rakk Loolu la ñu xam.
ku Dégg beneen waxal.
Waaw, léegi bi nga wax nag, li ma ci gën a jaaxal mooy Futteeku gi.
Boobu laa mës a dégg man. Waaw, futteeku.
Moom moo jaaxal, daf di jàkk ji su Imam moo fay ne wala
Man loolu moo jaax muy muy ngeen di aat moo tax ma
yaramu Sénégal gépp gis ne yow deltu nga ginnaaw.
Waaw, léegi loolu laa doon laaj moo tax ma ne ko ndax yow jàkka la ñu la wax.
jël sa
Loolu aada sax
wala
penc mi.
Loolu amul sax ci aada.
Si penc mi.
Wax kay mu nga na leer waaye
ci aada.
Penc mi jàkk ji Penc mi la jàkk ji.
dem ba ca jàkka. Amoo loolu lu dul jëmmee Waaw.
Oustaz, xaaral, même ci penc mi. Man de musuma dégg loolu.
Waaw.
Ñun Saalum lañ màggee.
Yow mas ngaa dégg ku takk rakk, ku takk jabar rakk?
Déedéet, mais am na bi ak bari.
Mosoo ko dégg, ah?
Ak bari.
Mas nga koo dégg?
Lu jeex Am na.
Sa rakk génn àddina nga dem takk
Waaw.
Dagana wala daganul?
Non, loolu ak mbon la.
Waaw.
Mais lii laa comme ça tey jii sa rakk wa génn liggéey.
Rakk ak mag yëpp Man gis naa ñaar yëpp. Rakk ji génn Jabar ji muuru ba génn, mag ji jël ko.
Mais rakk ji moom ñëpp gis nañ ko.
Mag ji génn àdduna, jabar ji muuru ba génn, rakk ji jël ko. Loolu am fo amul problème. Problème bi nga ne mooy bu laa bëgg nga leeral ma, oustaz leeral ma. Muy penc ma, muy kër ga, muy néeg ba, dama gisul benn règlement bu ñu wax ne nit ki bu deltu ginnaaw da ngay simee ko ba ne dungu taxaw ne maa ñëpp weer sa bopp ba pare soo deltu.
Deltu naa ginnaaw. Léegi ñëpp xam ne deltu nga ginnaaw.
Mu baasaratan ñu comprendre masala bi pour ñu xam bu baax ni dagan na yow mi nga xam ni yaay mag, sa rakk génn àdduna, sa rakk bu góor génn àdduna, nga takk jabaram, rakk jabaram, dara nekku ci. Lislaam araamalu ko, dagan na ku ko mën defit.
Tàggoo ci dund gi tamit mun na am na droit takk ko bu fekk deewul.
Non, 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 non.
Dee la wax.
Dee rek.
Mais bu tàggoo amee amul droit jël ko.
De am na, xam nga lislaam moom.
Bu ko fasee la la wax de.
Waaw, buñ tàggoo, buñ fasee.
Dee rek, dee rek.
Déet.
Dee da lañ wax.
Xam nga lislaam moom dafa am lu muy doxee. Dafa am lu mu bëgg ñu bàyyi ñu bàyyi ci xel.
Xanaa aada lay doon
Dafa am lislaam lu bëgg propriété. Dafa bëgg lu set, lu sell.
Sew sew la kay.
Waaw, lu sell lislaam da koo bëgg. Illaa maa xat salaf. Ñaar ñi bokk ñi ndey ak baay sax ñuy jigéen. Charia ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay de, amoo droit takkandoo leen. Lu dul ni il faut kenn ki dee génn àdduna. Bu génnee àdduna nag ci la la koy door a may nga am sañ-sañu daal di mën a takk kooka. Moo tax Assane yooyu, parce que li ci aada gii nga ci wax Moodu, li Assane wax nag bul ko wet de. Sénégal ëpp aada ci Afrique.
Léegi buñ sàccantee ba doom juddu fa nag?
Waaw, bu ñu
Sàccantee comme waa ji tàggoog jabaram ba pare, rakkam jël ko.
Waaw.
Coppati sàmbay naar, doom juddu fa.
Waaw.
Am na de bu fi xajee.
Foofu beneen kaa di cee am bu safa saf bu doy waar, mooy mag ak rakk la ñu sàcc am na, mais kan moo avoué ni moo ko jur? Kenn mënu koo wax.
Ate day doon daal.
Yaa ngi dégg?
Ate njaalo bi.
Waaw.
Ate bële na le.
Te li doy waar ci loolu, dafa am lu ñu tuddee liaan. Dañuy dem a dem a dem a dem ba bu fekkente ni dafa avoué ni carrément doom ji juruma ko, wala doom ji yaa ko jur, ñu discuter ci, mun ko doom ji sama maga ko jur, juruma ko. Dañ leen yóbbu tribunal l'islam, dañuy def lu ñu tudd liaan, te mooy nga waat, waa ji waat, mais su boobaa sëy boobu moom pare nañ ci, kenn mënatu koo takkati. Muuru xam nga loolu lu tax sariya doy waar. Su boobaa sëy boobu moom, boobu sëy pare nañ ci, kenn mënatu koo takkati. Mooy nga waat ni yow juróo doom ji, ku jigéen ki ni la yaa jur doom ji, ñu ni waat leen, nga waat ba muy ñeenti yoon, ñeenteel juróomeel ba nga ni bu fekkente ni juru ko, Yàlla na rëbbum Yàlla dal ci sama kaw. Ku góor ki wax, ku jigéen ki wax, sariya ni kon yéen kenn mënatu leen àtte, diviser leen nag définitivement. Loolu leer na.
Leer na nañ.
Baasa, loolu leer na. D'accord.
Xale moom yoonam nekk
Waaw.